Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Vidéo bi nag, déglu leen ko, peut-être dina leen amal njariñ, yéen ñi nga xamante ne yéen a war a voyager pour dem ay Nicaragua ak affaire yooyu, ak ñi nga xamante ne aussi ñooy yóbbuwaate. Maanaam li ma bëgg a wax mooy man moom jaayuma billet avion, yóbbuwaate wu ma, pour muy leer. Mais document yi nga xamante ni moo fay dem, ku ma contacter ma defaral la ko. Loolu mën naa nekk, moo xam businessman, moo xam ku mën a doon. Waaye itam xam naa koo xamante ni mën na la yóbbu su fekkee déggoo parce que maa ngi koy booleeg ay nit te mi ngi leen di yóbbu te maa ngi gis, maanaam du luñ may nettali wala lu may dégg, maa ngi leen di suivre tout près de fu ñu toll ma di ko xam. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy yóbbu, foog ngeen am fulla. Ki leen di yóbbu, bu ngeen ko fayee seen xaalis ba pare, su ngeen àggee Nicaragua, moom ci boppam mu teg leen ci yoon ba ngeen àgg fa ngeen jëm. Mais encaissé la ay millions, nga àgg Nicaragua, pare na ci yow, naan la wool maas wala wool daam. Man ku ma woo duma la ko faale, sama bopp ma la gënal aussi, du bañ naa la, parce que du ma ko def aussi ngeen continuer dem ci camp ba di ma fa sacrifier. Ki nga fay sa xaalis moom na jël ay responsabilités am. Yow yaay am fulla ne ko ndax bu ma àggee fii yaa may guider ba ma àgg fa ma jëmam déet. Moom mu jël ay responsabilités am, comme fayee ko ne la ba pare, mu gérer la loolu. Yow mi yóbbuwaate itam, nga xam ni billet yi ngay dagg war nga ko xool, parce que xam ngeen ni Amsterdam du Espagne, du beneen dëkk, dañoo compliqué. Te ñoom boo fa dee jéem a escale yor ay billets yu bon, vol ba fay jógewaat du la fa bàyyi, dañ lay indiwaat Sénégal. Soo fa wàccee di jéem a demander ay asile, dañ lay yóbbu ci seen prison yi, génn sa passeport ca compagnie aérienne ba, dañ koy scanner sax léeg-léeg, photocopier ko, booy laa moom takk andi si Sénégal. Man am naa expérience boobu 2018. Même boo yorul benn këyit sax, daañu la yóbbu fa nga dëkk. Donc seen fukki xel ak juróom-ñaar bu mu jéem a xalaat dem Amsterdam di fa demander asile. Ku ngeen gis muy def ay vidéo naa leen Amsterdam sans visa, waxul dëgg. Beneen bi mooy gis naa benn itinéraire de voyage bu nga xamante ni bokk na ci li nar a yàq affaire bi, muy ay Dakar xawma ba, au lieu que Lima Bolivie, mais mu nekk Lima Salvador Nicaragua. Parce que loolu bu amee, xam ngeen ni gars yi dañuy def ay enquête. Yéen ñi jaar ci camp bi, xam ngeen ni wax nañ leen ni Dakar ngeen jaar, Casa, Madrid, Salvador, Nicaragua. Wax nañ leen ko parce que ñoom dañ koy xam, te buñ ko xamee dañuy wax waa dëkk boobu, teg ci ñoom pression ne leen bu fi kenn jaarati. Moo xew ak Istanbul. Foog naa ba Istanbul arrêté, yéen ñi amul ci kenn ku nga xamante ni dagg na billet avion dem Istanbul laajte lan moo xew, te man def naa ko te lañ ma wax dégg naa ko. Donc itinéraire boobu teg leen ko ci suuf te ngeen def Bolivie bii nii, ngeen def jéem a xam nu nit ñi def, ngeen jéem koo def. Mais itinéraire boobu, yéen jaaykatu billet yi, maanaam bu fekkee continuer ngeen ko, xam leen ne lii léegi mu arrêté. Kuy jéem a demandé ay asile, xamal ne lii léegi mu arrêté, te dañ lay dellu si Sénégal, nga ñàkk sa xaalis. Donc lii laa ne woon foog ma leeral ko. Koo xamante ni nag dem intéressé na ko, man ki ma xam te wóolu ko te ma gis muy def, may gis di teg bët, dara ump ma ci, mën naa la booleeg moom. Bu fekkee Brésil la intéressé, bu fekkente ni tamit dem Nicaragua moo la intéressé. Jaay ngeen jëf.